Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xanaa ñu waxati ci réew mi nga xam ni dafa mel ne jullit ñi ñoom, lu jëm ci seen wàllu diine, lu jëm ci ëllëg bu ñuy dajeek seen boroom, loola moom bokkul ci li leen gën a ñor. Looloo waral nu leen neex lañ koy defee, nu ñu ko sentire noonu ko xale yi di waxee. Li gën a am importance ci dundu nit mooy tegu ci yoon wi nga xam ni moo lay ommat jëm ci suñu boroom tabaraka wa taala. Yoon wi mooy siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim moomu nga wër caa jaar di tenkam tenkam, mu am ay jëf ak i wax ak i comportement yuy tax nga mën a wax ne maa nga ca. Waaye dafa mel na nit ñi ñoom loolu ñoru leen. Ñoom daal dañuy donn mbir ci seeni maam, wala ñu donn ko ci seeni baay, wala am benn mbir mu xew rekk ñu ne tell daj ca, dali cay ngoy nag, màtt ca seeni gëñ, ba daanaka ku leen ca tudd ay di buuru sarax. Mu mel na nag waxkat yi waxoon nañ ci lu jiitu ñu ciy wax ñun, waaye nit ñi ñoom la seen bopp yi mënta jël lu bari mi, ndax koo ci waxal li nga koy wax léeg-léeg sax moo la koy gën a xam fuuf, waaye day defee na ko neex moom ni ko arrangé, ndax mbuux ak folklore ak àddina. Dégg nga wax ji ci Xaadimu Rasul wax: waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaaxib xumran aw za raxba. Nee na na nga natt, na nga teste góor ña ngay dajeel, nga am yaakaar ci ñoom ci wàllu seen boroom. Boo leen di natt, ci lan nga leen di natt? Natt leen ci seen xam-xam, natt leen ci seen jikko. Xam-xam bi mënul ñàkk. Ku nar a ommat nit jëme ko ci yoonu Yàlla, faw dafay am xam-xam, day xam alxuraan, xam sharia, xamin bu rafet nag, nga xam ni moom daf lay wóor ne moo la tane ci mën a jaar ca yoon wa, ndax ñàkkul jaar na ca ba noppi, mu wër laa ommat. Mi ngi wax naan: wala tusaaxib xumran aw za raxba, bul ànd akub dof, mooy ku xamul Yàlla, xamul boppam, xamul nit ñi. Za raxba mooy comme boromum xemmemteef, koo xam ni kii moom seen rapport yaag moom lu ko ciy jëriñ rek lay lijjanti, lijjantiwul leneen. Am na fu muy waxee naan: isbaana jahran annama shuyuxu haza zaman julluhum fuxuuxu. Dafa feeñ ba ne péng ne sëriñu jamono jii, sëriñi jamono jii, kon jamono jooje nga xam ne moo tane woon waxuma ko, kon massa jii ñu nekk tey, li gën a bari ci ñoom ay këpptal lañu, ay mbëpp lañu, piège, ay ndëgg sërëx lañu. Wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila yarkanu ila tasadduri, yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi, walam yumayyiz bayna fardin wa sunan, wa yujzibul wara li mujibil fitan. Nee na nguur ak faloog addinaak mbuux ak luxe ak caaxaan ak, nee na lu ëpp ci ñoom ci loolu la ñuy woo nit ñi rekk nag. Te loolu moom yéen a ngi ciy teg seen bët yéen ñépp. Bari na ci koo dem këram Gën bëgg àddina moom nga fay fekk, gën a bëgg àddina, gën a xemem àddina. Waaye doo fa fekk lu lay xemem loo Yàlla. Lu lay xemem loo àddina nga fay fekk. Oto yu rafet, kër yu rafet, yére yu rafet, téléphone yu cher. Loola ngay gis ci moom, waaye doo gis lu lay fàttali suñu Borom tabaraka wa taala. Mu ne: man talaba alwusula lil jalil falyactasim bi sunnati rasul bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Nee na ku bëgg a àgg ci suñu Boroom, waxoon naa leen ko fi keroog, ne leen àgg ci suñu Boroom daal du caageenu sa jëmm ji moo naan ñokketi fii wala ngay dem di gis Yàlla. Kon kooku jaruta xóotal. Nee na na ngoy ci sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag nee na da ngay ànd ak toppkatu Yàlla boo xam ni jëfi biiram ak jëfi biteem ak wéetam ak wéttalikoom ak lépp, nee na mi ngi teg tànkam ca yoon wa. Soo àndee kooku, nee na yaquuduhu bil ilmi wal ibada, nee na da lay ommate xam-xam wal ibada ak jaamu Yàlla gën a sellal. Kama yurabbihi, nee na da lay yar tamit nag bi tarkil aada. Aada yii nga xam ni Sénégal ku fi ñàkk dem ci sa Borom moo la teree dem, nee na loolaat dana fexe ba xeex ba loola nga teqalikook moom. Waaye lii ngeen di gis, koo xam ni kii théâtre dong la la woon, ay col, ay colin, ay geste, ay waxin, fexe ba yow loolu xale yi di wax gondi la. Malheureusement loolu moo fi nekk. Li ci gën a garaaw nag mooy teqale giñ lay teqaleeg say wayjur. Dégg ngeen fi barki démb ku ne ay millions lañ ko jox, nangam nangam, ay kii. Suñu Borom tabaraka wa taala waxoon la ne la: yasalunaka maza yunfiquun, qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin wal yataame wal masakin wa ibni sabili wa ma tafaalu min xayrin fa inna Allaha bi alim. Yàlla ne bu fekkee ne da ngeen, yow Muhammad, ñu ngi lay laaj lan la ñu war a dépenser, mu ne boo la wax leen ne leen li ngeen di dépenser, bu ngeen koy joxe te mënta ñàkk, tàmbale leen ci seeni wayjur ak seeni jegeñaale ak jirim ya ak miskin ya ak koo xam ni ki dafa nekk ci yoon wu Yàlla yët ci waxin wolof. Ak Yàlla ne lépp lu ngeen def ci lu baax rek, nee na man xam naa ko. Kon nit ki bu fekkee ne da nga am sa njekk ak sa yiw, tàmbale woo ko ci say wayjur, dem ba fekk benn sàmba àllaar nga jox ko ko, tant pis pour toi. Mooy lii nga gis barki démb fi ñu mujj, tamante dëmm, xasante, waxante lu bon, wuññeente, di nettali la nga ko joxoon te ba nga ko koy jox mu neexoon lool nag. Neex ci yow, waaye neex ci moom mi koy jël, di ca jëndi oto, di ca jëndi kër, di ca def leneen ak leneen ak leneen. Amoo pexe. Nit sa digganteeg say wayjur, suñ la santee lu jaaduwul rekk fi digganteeg sa boroom, wala lo sa ngor, wala ñu lay def looloo xam ne lii Yàlla da koo xaraamal, nee na loolu képp nga sañ la nga sañ wax ak ñoom, weddi leen. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Buñ la santee loo xam ne lii yow loola xamoo ko, sharia xamu ko, ngor xamu ko, njëkk xamu ko, yiw xamu ko, lànkal ba tëdd ca naaj wa. Waaye nag wa saaxibhuma fi dunya maarufan. Nee na booy ànd ak ñoom, àndal ak ñoom ci àddina àndin wu rafet a rafet a rafet a rafet rafet. Loolu mooy yoon. Mbokk yi, ki nga xam ni moom yaa jël sa alal di ko jox, moom moo la gën a xam ne li tax nga ko koy jox nekkul ci moom. Yow yaa ngi sànni sa alal, waaye moom sàcc la, corrupteur la. Mi ngi mel ne rek alkaati bu taxaw ci circulation di foqati alalu nit ñi ci lu dul seen coobare. Nga waroon leen a bindal kayit ñu dem fay, nga jël seen 200 wala seen 400. Dama ne li ngay def lu xaraam la, yow loolu kooku koy jël. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi toog, nit ñëw di la jox alalam, te xam nga ne li tax mu la koy jox néew fi, du doo ki tax mu war koo joxe, yaa ngi lekk lu xaraam. Même moom bu fekkee ne moo ko coobarewu, waaye yaakaar ji mu yaakaar ci yow, Su fekkee ne wóor na la ne li mu la yaakaaree newu fi, yaa ngi lekk lu xaraam. Moom nag mën naa juum ci jugement am. Su boobaa mën na am alalam dem na. Te it bu fekkee ne la mu yaakaar moom am na tegtal yoo xam ne yii mën na caa sukkandiku ba dalal xelam, su boobaa mën na am suñu borom fay ko ko ëllëg. Mi ngi mel na ci misaal, nga ŋàbb sa alal ñëw fekk jigéen joo xam ne ji daa for fee doomu jàmbur boot ko, ñëw ñu naan baayo baa ngi yalwaan, nga yëkkati sa alal sarax ko, yow baayo nga sarax, kon yow amoo pertement, amoo pertement, parce que loolu du loo war a gëstu ji yow di ko laaj kuy ko jur ak nangam nangam, fan la baayam dee, déedéet, doo ko laaj. Yow da nga koo jox foofa ngir Yàlla. Su boobaa moom mi ko jël te xam ni moom li mu boot du baayo, mooy lekk lu xaraam. Kon yow ki jël alalam di la ko jox ni la hadiya la la ko jox, te mu wóor la ne yow li mu yaakaar ci yow nekkul ci yow, boo ko wanee ginnaaw leneen ngay def, leneen ngay wax, su boobaa yaa ngi lekk lu xaraam, boo ko waxee, boo ko waxul, boo ko yëgee, boo ko yëgul. Loolu moo fi nekk. Ndax nag usurpation de fonction dafa xaraam, te usurpation de fonction nga def yow. Su fekkee ne tane woo ko sa digganteem ak boroomam, wóor na la ne moom mii ñëw naan la yow laa dénk naa la sama bopp wala yow laa yaakaar, wóor na la ne yow tane woo ko, nga jël alalam di ko lekk, loo ko def lu mu mën a doon rek xaraam na. Même boo ko jëloon def ko ci fu dagan, du tax mu dagan ci yow, parce que moom li mu yaakaar ba tax li ko di la ko jox, yow nekkul ci yow. Bu ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.